Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk julli di, mbokk taalibe yi, yéen ñi bëgg barkeelu si liggéeyub taxawub jumaawu Touba, jëm si entretien wala maintenance, wàccaayu màggal Touba, dundal weeru koor, dundal gàmmu, saytu armeelu bàqiya yi, taxawu personnel bi si wàllub social ak yeneen. Waa Association nationale Muqaddimatul Xidma Espagne ngir indi ak jàppandal si liggéey bii, si ndigalu Sëriñ Afiya Buso imam mi jiite daayira bii, ñooy yëgal mbokk taalibe yi nekk si diaspora bi, rawatina waa Europe, ne nag mën nanoo wéy di yónnee seeni barkeelu si transfert bancaire si compte Association nationale Muqaddimatul Xidma Espagne ci CaixaBank, numéro ES 17 21 00 15 11 87 02 00 500 647, BIC Swift CaixaBank BBXXX. Mbokk yi, ku si nekk si Sénégal mbaa ci Afrique, compte Orange Money yi mooy compte yi nekk si moomeelu daayira bi di 77 696 86 17. Képp ku soxla yeneen i leeral, jokkoo ak daayira bii si numéro yi ñuy bëgg joxe: Mosquée Touba 77 434 33 15 wala si 76 697 60 41. Bu dee Europe, jokkoo leen ak Serigne Assane Diop si +34 632 581 998, Serigne Fallou Dia +34 631 216 262. Jumaay Touba ji nag, Serigne bi nee na Yàlla sunu Borom may na ma ab tabax bu ne seng bu fiy des ba aljana. Waxoon na it ne ku feeñ si liggéey bi di nga feeñ ba faw. Yàlla nun Yàlla dimbale ñu mën di si jëf ba faw te yàggal fi sunu kilifa gi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Jërë ngeen jëf.
إدمان خير وإسعادا وإسكانا.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, sant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexna Ahmadul Xadim, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Tey jii nag ñoo ngi fii ci kër Seex Muhammadul Fadal moom Seex Abdul Xaadir al imam, di imaamu jumaa ji nga xam ne jumaay Seexul Xadim ji, muy suñu kilifa. Ñu bàyyi ko nag tey ci Sëñ Afia Buso, ñëwoon doon ko siyaare si. Suñ siyaare bi nag mu mel ne sama jëmm ji, ginnaaw biñ jotee ndigalal Sëñ Afia ak ndigalal jëwriñ yi nga xam ne lañ àndaloon ci liggéey biñ daan taxawu muy ñëw ci jumaa ji. Loolee nag ñu amoon lu nu ci Seex Muhammadul Muntaxa baaxe woon ci lu jëm ci liggéey bi, ndax daf ñoo waxoon benn jamono ci ay oto yoo xam ne Espagne liggéey na ko lu toll ci ñetti oto indi ko fi. Ba ko jiitu mu xamaloon nañu yéen day tey am naa occasion bu mag ci wax sama fierté, wax sama yéene ak sama bëgg ci liggéey bi, ndax yéen ñi nga xam ne lu jumaa ji soxlawoo ngeen taxaw ko ba mu agsi, daa am lu ma leen ci bëgg a dollil. Wax ko ci kanamu Sëñ Afia ak mbooloo mi ñu àndaloon. Mun nañu ma jumaa ji day liggéey bi ñaari liggéey la, muy matériel bi nga xam ne mooy taxawu jumaa ji ak ñi nga xam ne matériel bi ñëw ci jumaa ji ngir entretien bi, waaye nag ñi nga xam ne ñooy taxawu matériel bi tey liggéey ci biir jumaa ji. Daa am lu ma leen ci bëgg a dollil. Ñooñu nga xam, waaw, ñooñu nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi, mooy ñi ci biir liggéey bi. Dama bëgg ngeen boole ko, ngeen boole seenub liggéey ci liggéey bi. Kon nag liggéey boobu nag lañ doon indi, ñëwoon di siyaare Sëñ Fallou, di ñaan Yàlla suñ Borom guddal fanam, wéral ko, yàggal ko, di wax ne daal mbokki taalibe bi yëpp ngi sàkku seen ñaan ba liggéey boobu tam lañ ci yéene rek ci na ko sëñ bi bëggee ñu mën koo jekkoo noonu, rawatina nag Espagne googu ñu bàyyi ko ak mboolem bitim réew yëpp, waa diaspora bi. Waaw, jërëjëf Mbacke.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu, Sëñ Assane, ak mbokki Espagne yëpp, di yëgal mbokki taalibe yi fa nekk yëpp ne li ngeen yóbbante nii muy 10,000 yi ak ci man jot naa ci, mboolem lu ko mosoon jiitu itam jot naa ci. Maa ngi ñaan Yàlla sàmm leen te yokk leen, lépp lu ngeen yéene def ci yoonu sëriñ bi, Yàlla jàpp leen ba ngeen def ko, ngeen am ci ngërëmul sëriñ bi. Te ku am ngërëmul sëriñ bi am na ngërëmul Yàlla, am na ngërëmul yonent bi.
Addinaam dana defaru, àllaaxiraam dana defaru. Waaw. Ci kon maa ngi sant ñëpp daal, di leen gërëm. Waxtu wee xat na kon. Waaw, waaye ngeen xam ne jublu bi daal mooy cant ak ngërëm rek. Lépp lu ñu mës a yónnee rek agsi na. Maa ngi ñaan Yàlla yokk. Ok, jërëjëf. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ali Ibrahima fil alamin innaka hamidun majid. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamiil ahwali wal afati, wa taqdi lana biha jamia alxaajati, wa tutahhiruna biha min jamii sayyi'aati, wa tarfa'una biha indaka a'la darajaati, wa tuballighuna biha aqsa algaayaati min jamii alxayraati fi lxayaati wa ba'da almamaati. Tawwil lana umrana, sahhih lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiq ya Allah. Waftax lana kulla baabin kunta faatihahu lissaalihiin min alxayraati ya Allah. Wa dammiran kulla a'daa'in tudirru bina qabla alwusuli lana ya Allah, ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallim.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu jiitalee ci siyaar bi Cheikh Maodo Mountakha, tey jii nag ñoo ngi am mbégte lool teew fii ci al imam Sëriñ Mouhamadou Mamoun Bousso, muy imaamu ratib bu Grande Mosquée bu Touba. Ñu ngi bàyyi ko itam ci Cheikh Mouhamadul Fadal moom Cheikh Abdoul Khadar. Bañ fa jógee lañ egg si fii, ñu ngi ko fekk fii ci institut islamique bu Sëriñ Mbàkke Bousso. Fi lañ fekk sëñ Mamoun. Sëñ Mamoun nag moom day koo xam ne xam naa di ko présenté baa nga cay wax, ndax jàpp naa ne boo tuddee sëñ Mamoun, boo tuddee sëñ Mbàkke Bousso, moom tudd waajuram, jàpp naa ne foofu la xam-xam yem. Tey jii nag sunu jataay bi li ko waral mooy bàyyi ko ci sëñ Afia Bousso al imam, mi nga xam ne mooy suñ jëwriñ ci daayira Muxaddamaatul Xidma. Mu am liggéey bu mag boo xam ne daayira Muxaddamaatul Xidma dañ koy diaspora, dañ koy liggéeyal Seexul Xaddim mu jëm ci jumaa ji, muy lu aju ci matériel yi ak lu aju ci bépp taxawaay boo xam ne daayira bi mu ngi koy woote, mu jëm ci màggal wala mu jëm ci koor wala ci entretien. Loolee nag jëmm ji toog, ñun mën nañ cee seede ndax am na loo xam ne moo ko ci yokk, dolli ko ci. Gannaaw kàddu ya nga xam ne Cheikh Modou Mountakha moo ñu ko waxoon, ndax tey suñu teew fii mooy jëfe ndigal loo xam ne Cheikh Mountakha moo ñu ko joxoon. Ndax Cheikh Modou Mountakha moo ñu waxoon ne ci sunu ñaareelu oto bi nga xam ne waa Muxaddamaatul Xidma Espagne ñoo ko fàggu woon, muy ab neuf places, ñu fàggul ko waa jumaa ji ngir personnel ba fay liggéey. Bi ñu egsee ba jébbal ko Cheikh Mountakha, daf ne tey de am naa fierté lool am ci occasion, ndax yéen da ngeen da fekk xalaat yu ma yoroon te bëggoon ko lool ci liggéey bi. Yéen nag ngeen jóg dox ci liggéey bi. Kon nag loolee danaa leen ko egge, baaxe leen ko. Loolee mooy Cheikh Mountakha daf ñu waxoon nañu liggéey bi ñaari liggéey la, muy matériel bi nga xam ne moom la ñuy waa jumaa ji soxlawoo, ak ña nga xam ne ñooy taxaw matériel bi. Noonu la nu ko Cheikh Mountakha waxe woon. Matériel bi nag mooy jumtukaay yi nga xam ne ñoo ngi ko fay liggéeyee, muy lañ fay sensé ak yañ fay defaraat ak entretien bi. Mu ne loolu nag bu ngeen demee ba am ci, ba ñooñu am ci lu dal seen xel, lu ngeen amati na ngeen ko def muy xéewal di xaalis di leen ko indil ñoom ña fa nekk. Boobee nag la waa Espagne ñoom daal di dégg ndigalal Cheikh Mountakha loolu, ba seenub liggéey ñu boole ci lu jëm ci ñi ci biir jumaa ji. Ba tey ji bi ñu agsee tamit ak la ko jiitu, noonu la ñuy def ak si sëñ Afia taxaw lu jëm ci wàccaay wi nekk muy màggal gi, ak it li nga xam ne mooy jóg jëm ci ñi nga xam ne ñoo ci jumaa ji. Loolee nag lanu ci sëñ bi dénkoon mooy ñi koy xëyal te di ko gontal ci jumaa ji, seen yitte jëpp di liggéey yi, ñooña kenn gën cee kawe imaam yi nga xam ñoo nekk ci bopp bi, ak bayaankat yi, ak ñi nga xam ñooy buub yeeg waa daare kaamil, ak képp koo xam yaa ngi aju ci biir jumaa ji te ne fa nekk rek. Loolee dan fexe nañ ba lan yor am lu jóge ci loola ñëw ci ñoom. Loolu nag lan doon seedal sëñ Maamun, di xam ne nag lan ca yéene ak lan ca bëgg àggagun ca, waaye nag am nañ yaakaar akuk dolli ko Ci ne Yàlla mën na noo dimbali ba nu àgg ca, ndax ki fi nekkal Seexul Xadim da doon ak bëggam ba baaxe woon na ko. Kon nag loolu lañ doon indi di ko seedeel ñi nga xam ne ñoo doon jëf jëf ji, nga xam ne seen jëf jooju indil nañ leen ko ci fi taxoon ñu ko doon liggéey. Li tax ma ne nag sëñ Maamun am na lu mu ci dolli, loolu nun xam nañ ko, ndax bagage yi nga xam ne ñoo ngi koy gis tey mu doon bagage yu baree baree bari, moom sëñ Maamun bi loxoy jumaa ji agsee ci moom, muy kilifa ak jumaa ji, barabu Cheikhul Khadim bi, mu tombeek ñu indi ay machine yoo xam ne mooy nettoyer karo yi. Daf ne seen machine bi dawal leen ko ba ci biir barabu Cheikhul Khadim bi, ma seedal ko sëñ Tuubaa. Ñu dawal machine bi ba egg mu seedal ko sëñ bi. Mu daan ne sëñ Asan, liggéey bi moom bis naka tey Sëriñ Tuubaa moom da koy gën a yokk rek. Te tey ji loolee damay wax ne moo nu topp ba sëñ bi sax jox ñu ndigalul sax tapis yi nga xam moo ci jumaa ji, waa Espagne ñoo ko mujjee yeesal. Boobeeg tey itam matériel bu ne jóge na ci Espagne ñëw ci jumaa ji. Kon sëñ bi ñoo ngi lay jottali daal nuyoo waa diaspora bi yëpp, rawatina nag Muxaddamatul Xidma Espagne bi nga xam ne ñoom waxtu wu ci nekk seenub soññee mi ngi jëm ci lépp lu aju ci biir liggéey bi, muy matériel bi ak ci social boobu. Looloo taxoon ñu ne nañ fi agsi siyaara la, jottali la nuyoo bi, di xam ne tam ñoom ñëpp ñoo ngi sàkku ñaan ba liñ yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñu mën koo defee ni ko sëñ bi bëgg. Ndax kat noonu sunu yéene moom egg na ca sëñ Tuubaa moom ku ko tudd xam na ne léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Te ku dem Makka ak Medina da nga fa dégg aramayni sarafayni. Loolee nag kàttanu saayir gi moom gëm na ne sëriñ bi mën na ko jox, ndax goog biir geeg baatin bi moom sëñ bi di feesal na ko dell. Kon nag ñun ñi nga xam ne suñu yitte jëpp mooy nekkal ko ci liggéey bi, liñ ci sàkku rek mooy am ngatandum sëriñ bi ak tawféex. Loolu daal lañ ne woon na ñëw siyaare sëñ Maamun, fekk ko ci daara ji nga xam ne nag daaray sëñ Mbàkke Buso la. Kon sun xel dal na. Waaw kay.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñoo ngi leen di delloo nuyoo, di leen sant ci seen taxawaay, di leen sant ci seenu coono, di leen sant ci seenu liggéey bi ngeen di liggéeyal Sëriñ Tuuba te de jaarale ko ci jumaam ju tedd ji ak ñi ko fi nekkal, nga xam ne moom moo ñaanoon ca Matlabul Fawzayni ne Yàlla defal ko way taxawee yoo xam ne ñoo koy taxaweel liggéey bi nga xam ne mooy lislaam ji ak salawaatul xamsi ak lépp lu aju ci juma, lu jumaa di def, lu ñuy def ci jumaa, mu am ñu bay ñaan Yàlla mu may ko ñu ko taxawee. Yàlla defal nag ko. Kon nag tawfeex jooju ci taxawaay boobu ci la leen Yàlla boole, Yàlla na yàgg lool. Daanaka li ci am solo te mat ko wax lépp wax ngeen ko. Ñu ngi sant Sëñ Muntaxa rek te di ko ñaanal mu yàgg fi, di santit ñi nga xam ne ñoom la ñoo koy taxawal fii ci jumaa ji, lépp lu ci aju ci taxawaay, julleek njàngum alxuraan ak seetal ak lépp lu ci war rek ñu koy def yëpp, ñu ngi leen di sant bu baax. Kon nag ñëw gi nga fi ñëw, bàyyi ko ci dëkk yooyu ak réew yooyu ak taalib yooyu, dajale seeni addiya ba def ko ci njabootu sëñ bi ca nga xam ne ñooy taxawee liggéey bi, la ci jëm si ci man ak sina. Maa ngi seerewaale ñi ci des ñëpp it ne kenn ku ci ne dem ngeen fi moom ba jëflante ak moom li ngeen war a jëflante ak moom. Sëñ Tuubaa nag day koo xam ne boo ko dee liggéeyal waaye boo sam xel dal, ndax moom yuxti man afna fi dalaali umra laa siyama man lam yuxaalif amra. Day fekk ku ko defalul dara mu fajal ko yaajoom, mu di ko fajal yaajoom, rawatina koo xam ne kii nag guddeem ak bëccëgam ak léppam génn ko. Kon nag ngeen xam ne kon léegi seen taxawaay bi taxawaay bu dëgër la, liggéey bu rëy la, bu rafet, boo xam ne bi Tawfeex ngeen am ci def ko, ndax liggéeyal Sëñ Tuubaa benn gën a caa kawe liggéeyal ko ci jumaam ji nga xam ne lim daj ci dundug àddunaam gépp, jumaa ji taxaw rek moo ci jiitu, muy lislaam bi taxaw. Kon nag lislaam boobu Sëñ Tuubaa taxawal ba mu taxaw, moo am ñum fi teg ñu di ko ci liggéeyal, ngeen di liggéey ci ñooña. Seen liggéey kon mooy liggéey bu wér ne Sëñ Tuubaa dina ko nangu. Ñoo ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Li ci mat a wax lépp sax wax nga ko. Damay indi seer ne agsi nga ci man rek, seeral ne agsi nga ci man, agsi nga ci ñeneen njaboot gi nga xam ne ñooy taxawee liggéey bi. Ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm, tey ñaan ngeen mu yàgg ci seeni loxo, ngeen yàgg koo taxaw te ñu yàgg ko ànd ak yéen, am ci ngërëmul Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom liggéeyal ko, ku la koy def, ku la won yoon wi, danga ko war a sant ba noppi nag doog a ànd ak moom la ngay ànd ak moom ci liggéey ba. Kon nag jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax. Ñoo ngi ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi bu lool, yàgg taxaw lislaam bi. Mbooloo mi nga xam ne ñoo ne ci jumaa ji, Sëriñ Afe ne ci seen kanam, jullikat yeeg noddkat yeeg balekat yeeg jànkati kaamil yëpp, ñoo ngi leen di gërëm te di leen sant, te tey ñaan loolu ñu nekk, loolu ñu bokk nekk, ñu bokk ci yàgg te am ci nag ngërëmul Sëñ Tuubaa. Ñoo ngi koy yaakaar te di ko ñaan. Jasaakumullahu anna xayran. Li nga wax rek doyoon na, dama cee dolli kàddu yi rek li nga waxoon rek doyoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, xam naa sant bu baax rek, tey ñaanal al imam mu yàgg fi lool tànd ku wér. Waaw, ndax sunu xel dal na, sunu yaakaar dolliku na. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nag bi ñu egsee kàddu yi nga xam ne tam sëñ Maamun wax na ko ci diggante sëñ Tuubaa ak liggéey bi, wax digganteeg ñi ànd ak ñoom di taxawu liggéey bi. Kon nag loolu ab soññ la ci ñun, gën a feddliwaat sunu laxasaay ba lay sunu yéene ci liggéey bi, maanaam ñu amee ko niñ ko bëggee. Waaw, mu yaatu ba la nga xam ne noo ngi koy fàggu te di ko fàggu diggante màggal ak koor, suñ borom liggéey bi kattanal nu bañ koy mën a def weer wu nekk muy ñëw. Kon nag noo ngi sant Yàlla bu baax te ñaan ñu teewe koy déwéni déwén, di jaajëfal ñëpp nag, mboolem ku nekk ci diaspora bi rek, ci bitim réew, te ñu ànd liggéey bi nga xam ne mooy ñëw ci jumaa ji. Moom ñii borom liggéey bi te ñi nga xam ñooy kilifay liggéey bi te di ko taxaw, seede nañ cant gi ak ngërëm li, xam ne lépp rek daje nañ ceeg ngërëmul Sëñ Tuubaa. Kon nag sëñ Maamun, jërëjëfati, suñ xel dal na bu baax a baax Bousso.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa sallim taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di sant bu baax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ñaanal Cheikh Muhammadunil Muntaqa, sun borom gën ko fee yàggal lool tam ànd ko wér. Naal yi mu naala liggéeyal lislaam, mu àggale ko àggalin wu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Di nuyu bokki taalibe yépp ak fu ñu mën a nekk, rawatina bokki taalibe yi nga xam ne ñoo féete bitim réew. Di leen sant bu baax te di leen gërëm. Di jël nuyoo boobu ak cant yeeg ngërëm yi di ko teg ci loxol Sëriñ Asan mi ngir mu jottali ñu ko bépp taalibe, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bii nga xam ne moom la ñuy liggéey ci biir Muxaddamatul Xidma. Yàgg nañ fee ñëw lool di ñu indil addiya ji nga xam ne moom la ñuy dajale ñoom bokki taalibe yi nekk foofee ci bitim réew te am ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàgg nañ fee ñëw ci koor gi ak ci bu ñu weesoo màggalu Tuubaa gi. Ñuy sant bu baax a baax ci loolu, di leen ñaanal sunu borom ci barkeb sëriñ bi, lépp lu ngeen ci yéene suñu borom defal leen tawfiq ngeen man ko Defal leen tawfiix yi jëf ko, te bu ngeen ko jëfee ngeen jële ci ngërëmul sëriñ bi. Ñaan mu yàgg lool te ànd ak ndimbal ak tawfiq ci barkeb Sëriñ Tuuba. Ñoo ngi di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di leen xamal ne rek liggéey bi moom yàgg naa agsi, yàgg na lool, ay at yu bare bari. At mu nekk rek danañ ko indi nii ñu ko indee. Kon nag noo ngi ñaan ci baaxuk sëriñ bi, li nga xam ne moom la sëriñ bi fàggul képp ku koy liggéeyal, Yàlla na leen ci sëriñ bi fekk ak loole ba defal leen ci lu kawe seen jort. Noo ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
هب لنا هدى به يربطنا من قبلنا يا الصراط المستقيم، هب لنا هدى به يربطنا من قبلنا. يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا ربنا، يا هبنا، وجه لنا ثواب دين بائقا وكفنا إلى من وبائقا وبيننا وبما أولادي يا مالك العباد والبلاد وباركا بنا أمرنا يا مسلما بخير رد درنا لنا استجب يا خالق الكبار وجملة الصغار أنت الباري وهب لنا ذرية تديم على ملا الصالح يا خديم وهب لنا ذرية تديم على ملا الصالح يا خديم والنور واليسر وخير سددي لخير فيه قد أتى بمددي أبا كل ذكر في الغالي المالك المكرم المتهدي قال سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. قال سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. قال سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. قال سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk julli di, mbokk taalibe yi, yéen ñi bëgg barkeelu si liggéeyub taxawub jumaawu Tuuba, jëm si entretien wala maintenance, wàccaayu màggal Tuuba, dundal weeru koor, dundal gàmmu, saytu armeelu bàqiya yi, taxawu personnel bi si wàllub social ak yeneen. Waa Association nationale Muqaddimatul Xidma Espagne ngir indi ak jàppandal si liggéey bii, si ndigalu Sëriñ Afiya Buso imam mi jiite daayira bii, ñooy yëgal mbokk taalibe yi nekk si diaspora bi, rawatina waa Europe, ne nag mën nanoo wéy di yónnee seeni barkeelu si transfert bancaire si compte Association nationale Muqaddimatul Xidma Espagne ci CaixaBank, numéro ES 17 21 00 15 11 87 02 00 500 647, BIC Swift CaixaBank BBXXX. Mbokk yi, ku si nekk si Sénégal mbaa ci Afrique, compte Orange Money yi mooy compte yi nekk si moomeelu daayira bi di 77 696 86 17. Képp ku soxla yeneen i leeral, jokkoo ak daayira bii si numéro yi ñuy bëgg joxe: Mosquée Touba, 77 434 33 15, wala si 76 697 60 41. Bu dee Europe, jokkoo leen ak Serigne Assane Diop si +34 632 581 998, Serigne Fallou Dia, +34 631 216 262. Jumaay Touba ji nag, Serigne bi nee na Yàlla sunu Borom may na ma ab tabax bu ne seng bu fiy des ba aljana. Waxoon na it ne ku feeñ si liggéey bi di nga feeñ ba faw. Yàlla nañu Yàlla dimbale ñu mën di si jëf ba faw te yàggal fi sunu kilifa gi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Touba gépp. Jërë ngeen jëf.